Yaa ngi jëf, ami chers téléspectateurs Cap TV, ñu ngi leen di bëgg, di leen kontaane bu baax, yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs. Nee naa leen saa su ne duñu jug ci di leen bëggal. Suñu gaynde yi ñu ngi ca Cameroun di def lu leen war. Bu ngeen gisee nii ma def, xam ni tey la dimanche, Coupe d'Afrique bi nga xamante ni ñaan nañu Yàlla suñu gaynde yi andi ñu ko fii ci Sénégal. Wax ji du bëri, damay daal di àndandoo ko yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs, ñu daal di àgg ci supporters yi, daal di waxtaan ak ñoom ci kangu ren bi. Jaa ngeen jëf. Nii rek lay demee saa su ne fii ci biir télévision Cap TV. Ñëwati nañ ci seen émission Dox Daje. Tey nag bu ñu ko tuddee, mun naa ni tey xool yëpp sedd na ci ñi nga xamante ni ñoo di supporters yi. Ñii taxaw, ku leen gis xam ni Cameroun rek la ñu demul, waaye mun naa ni ñu ngi dund kàng bi. Nu ngeen koy dundee?
Waaw, loolu kontaan rek, di ñaanal Lions yi daal bi résultat final bi moom ñu indi ndam li fii ci Sénégal gi. Soxla nañ ndam li trop. Bii mooy troisième fois ñuy finalu, te dañuy ñaan Yàlla na képp kuy sénégalais ñaanal pour kan bi ñëw, coupe bi ñëw fii Sénégal. Sonn nañ trop depuis 2002, ñoo ngi jooy. 2002 jooy nañ, 2019 jooy nañ, ñoo ngi ci 2022 nag. Yàlla nañu Yàlla suturaal rek, may ñu ndam.
2022 Yàlla dañuy suturaal, may ñu ndam. Waaye mu mel ni naari la ñu dajal, te naari suñu ay bête noire lañu.
Mais naar yi dañ leen di dominé wu, dañ leen di dóor dóor bu leer naññi.
Yow loolu nga gis.
Affaire yi Sénégal la. Bii moom kenn mënuñu koo xañ. Ndam yi fii lay ñëw, ñoo koy feete bu soobee Yàlla. Ñoo ko moom, coupe bi ñooy borom.
Ndam bi fii lay ñëw, ñoo koy feete, coupe bi ñooy borom. Xam ngeen ni Mohamed Salah ak Sadio Mané, ku ne xam ne ni seen équipe du mën a yomb.
Mohamed Salah ak Sadio Mané, ñëpp xam nañu du mën a yomb, waaye loolu Europe la te fii Afrique la. Der bu ñuul la, ñoo leen gën a door ay africain foofu. Coupe bi ñëw na, mi ngi jas génn ma dëkk bi la ñuy def, dem jëli ko ñëwaat. Affaire yi jeex na de, gaa yaa fi nekk di wax nii rek, mais jël nañ coupe bi bu yàgg. Sénégal ooy na dëggal boppam rek, li mbëri naa na dëggal boppam. 45 minutes njëkk yi ma pattal ko benn, ñu noppalu ñëw ma pattalaat ko yeneen 2 3 yi jeex, ñu dem suñu yoon. 3-1 yi day ñëw. Day ñëw, bu ñëwul ñu jëli ko.
Lan ngeen di wax gaynde yi tey?
Ah, nañ def fulla nag, parce que nami tamit sonn nañ ci xaar bi tamit, te ñi leen yaakaar dafa bari, te comme xëccoo la, dem nañ ba agsi fii. Non, Yàlla du këpp suñu yalwaan gi nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla du këpp suñu yalwaan bi yoon moom dañ koy lekk bu soobee Yàlla.
Yàlla du këpp yelwaan bi, bii yoon moom dañuy andi Coupe d'Afrique bi fii ci biir Sénégal. Dañuy daal di àndandoo ak yéen ci seen émission bi lee di Dox Daje, ñu daal di jël beneen élément jagleel leen ko yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs. Ma ci mbégte ci matinal dimanche bi nga xamante ni ci la ñu nekk, taxaw ak ñi nga xamante ni ñoo di supporters yi. Suñu gaynde yi ñu ngi ca Cameroun di def li leen war, ñun ñu ngi ci terrain bi di def li ñu war. Na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi fi rek.
Est-ce que yéen a ngi cool? Ngeen koy waajee?
Waaw, ñu ngi koy waajee jàmm rek ak salaam. Di sant Yàlla, jël ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci terrain bi, di am mbégte, di am kontante, di ñaanal Yàlla Sénégal jël coupe bi andi ko fii Sénégal, incha Allah. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Moo tax ñu mobiliser wu nii, di defaru, di def suñu kéemtulaay kàttan pour ndam li ñëw Sénégal, coupe bi ñëw fi, ñu féetee ko si jàmm, incha Allah.
Amiin waay, Yàlla na la Yàlla dégg. Dégg naa ne nag naari suñu bête noire lañu.
Waaw, billaahi, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñu dañoo sonn, billaahi, coupe bi dañ koo soxla. Waaye ñun fekkee wuñ 2002, mais ba léegi gars booy dégg histoire sa xol day tooy. Da ngay bëgg a jooy, billaahi. Mooy loolu, dañoo soxla coupe bi quoi.
Lan la ñu mën a xaar tey ci équipe bu Sénégal, ndax mu mel ni Mohamed Salah ak Sadio Mané?
Non, tey moom gaan dañoo yéene Koulibaly rek mu yëkkati coupe bi rek indil ñu ko fii. Coupe bi rek lan soxla, soxlawul leneen. Naari buñ leen yërëm. Bu leen mënee dóor 10-0 sax nañ leen ko dóor.
Ñaata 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 lay doon?
3-0.
Yow?
Waaye 40-0 man.
Yow?
Waaw, Yàlla baax na, ñun lu ñu am jël.
Jox ma ko.
Ah, lu am jël, waaye ñu coupe la leen soxla.
Aca mu ngi noonu kon, lu ñu am jël. Nee na day laaj lan moo tax jëluma ko. Yow heure bi waroon laa fekk Cameroun.
Ñoo ngi fi di yëngal. Xanaa incha Allah dañoo bëgg tas fii, tas tasar.
Jël coupe bi ah.
Incha Allah.
Lii ñaata ngeen koy defaree?
Lii 200 rek seer.
200.
200 nga tàq ba yàqu. Wallahi.
Aca mu ngi noonu kon, 200 nga tàq ba yàqu.
2-0 sax baax na, xeebuñu dara. Coupe rek par force day ñëw, incha Allah.
Suñu bête noire lañ de, xam nga coupe la ñuy ñaan, mais naari
coupe rey ma yow, suñ jëlul coupe rey ma.
Ba léegi ñu ngi ci terrain bi ci seen émission bi la di Dox Daje. Fant Sadio Mané la ñu dajal tey ci Dox Daje bi.
Mais benn ngi nii, gars yëpp marché bu bees, gars yëpp xam nañ ma, parce que ñëpp gars yi dañ may jéem a tooñe Sadio Mané xamul dara, mais tey dafa war a leer quoi, Sadio Mané wàcce.
Mais Sadio Mané xamul dara moom, sénégalais yi dootuñ ko wax.
Mais loolu laa xuloon naa fi ba sonn, gars yaa ma gën a xam, mais tey dafa war a jeex. Sadio Mané jël coupe bi, def lu sóor mos def Sénégal, ñoo xam ne du moromu gars yi, lu mu def lu mu toj du moromu sóor benn africain, du Salah du keneen. Tey dafay leer, incha Allah, coupe bi day ñëw Sénégal.
Tey boo amoon loo koy yokk ci diggante Sénégal ak Égypte, ci diggante moom ak Salah, lan lay doon?
Sadio Mané amul lu ñu koy yokk, kooku enu la lépp, kooku amul leen lu koy yokk, moo ñu gën a bëgg gagné coupe, incha Allah, moo ñu gën a bëgg.
Tur bi naka la, fan si nan Sadio Mané?
Mohamed Ndaw fii si marché bu bees.
Mouhamed Ndaw marché bu bees di fan si Sadio Mané. Kon Sadio Mané yaa ko dégg, nay neex rek, aca ñu dem. Jaa ngeen jëf ami cheikh internet Cap TV, ñu ngi leen di kontaanee ba léegi ci Dox Daje. Daje nañu borom moto boo xamante ni macha Allah supporter na tarkalla ci loo nekk grand.
Waaye sant Yàlla bu baax.
Naka ngay waajee bis bi?
Waa, gis nga ko, depuis demi-finale ba léegi maa ngi koy waaj. Mais bon, te dañoo yàkkamti ndam li mu ñëw Sénégal quoi. Parce que mosuñu ko jël. Te am nañ yaakaar ne danañ ci jot tey daal. Am nañ yaakaar te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Moo tax ñuy ñaan sénégalais yëpp, muy kilifa diine yi ak kilifa aada yi, góor jigéen ñëpp, ñu def ay ñaan coupe bi ñëw Sénégal tey, incha allahu rabbi. Loolu
Boo amoon looy yokk suñu équipe bi nga xamante ni moo di suñu gaynde yi nekk ca Cameroun, lan lay doon? Ndax mën naa ni naari sonal nañ ñu trop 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 sax.
Non, li ma ciy yokk mooy sëbin yoroon contre Burkina Faso nan ko indiwaat. Burkina Faso moo gën a baax Égypte, kon bu ñu indiwaatee sa boobu dañuy dóor score bu toll noonu wala bu ko ëpp, incha allah. Aliou Cissé li mu tegoon départ na ko tegaat ak changement bi na defaat loolu, match bi ñu gagné ko mu jeex, incha allahu rabbi.
Lan la ñu mën a xaar tey ci Sadio Mané ci diggante moog Mohamed Salah?
Loolu du débat, loolu du débat. La xew Liverpool rek mooy xew fii, incha allahu rabbi. Sadio Mané da koy gagné, gagné bu leer nañ bu neexee Yàlla.
Gagné bu leer naa bu neexee Yàlla. Nañu daal di ànd ak suñu ay téléspectateurs daal di dem ci dox daje bi. Dinañ mbégte ci ànd bi ñu ànd ak yéen ci seen télévision Cap TV ci seen émission bu yanji bi di dox daje. Tey daa mel dañoo dox ba daje ak supporter. Jàmbaar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Baa ngi am jàmm.
Maa ngi si jàmm. Naka nga waajee bis?
Waaw, ñii nii di waaj rek, di ñaan Yàlla defal ñu niñ ko bëggee rek, victoire bi. Coupe bi moom, incha allahu taala, leer na. Yal na suñu borom bañ a tas yaakaar rek.
Tey lan la ñu mën a xaar ci Sénégal?
Sénégal, waa, comme suñu ndaanaan yi niñ leen teeroo rek, yàgg nañ ñoo bégal daal, mais yal na suñu borom def sutura bu baax a baax a baax.
Yàgg nañ ñoo bégal. Maman, noo def?
Maa ngi nii, sant Yàlla.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii di am jàmm.
Daa mel ni yaa ngi waaj final bi de.
Laay bu baax sax, incha allah, waaw. Ñu ngi Ah, coupe bi rek, incha allah, bu neexee Yàlla.
Lan lañ mën a xaar tey ci Sénégal? Loolu nga bëgg?
Loolu lañ bëgg.
Nii nga def?
Am nañ sa yaakaar, nii rek laa def.
Maa xeeboo ko.
Personne rose, non non.
Jaajëfal nañ leen, amis téléspectateur Cap TV, ci seen émission bu mag bi lay di dox daje. Dox daje nañ ba daje ak supporter. Supporter, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaar kay bu baax kay.
Noo def? Mais li nga takku dafa rafet.
Waaw, gis nga rek gaan di waajal rek, waajal rek bilaay, bis bu mag bi. Bis bu mag bi. Ça fait 2 jours gars yi koy waajal. Léegi nag instant bi gars yi jënd nañ seen maillot, ñi jënd nañ seen drapeau, ñi seen bracelet, lépp. Waaw, di xaar gars yi rek nag, les lions.
2 années ñu def qualification coupe du monde, lan la ñu mën a xaar tey ci suñu gaynde yi?
Incha allah, li ñu war a mën a xaar mooy ñu joxe rek l'engagement, la détermination, joxe bakkan bi rek. Waaw, instant moom loolu rek fi des moom. Parce que comme on dit, une finale ça se joue pas, ça se gagne. Waaw, na gars yi xam lu ñuy gérer rek, comme ñun bëri na ay pro, macha allah. Na gars yi dem xam nu ñuy gérer bagage bi rek.
Yaa ma windeelu tuuti ñu supporter, windeelu ma tuuti.
Mu ne ah, waa gars yi, ah, dem nga jeex, amul amul loxol dem.
Ndam ah, allez les lions, ndam rek ah. Jaa ngeen jëf, amis téléspectateur Cap TV, émission dox daje la ñu wax tey. Dox daje nañu ba daje ak supporter yi.
War na Yàlla gis.
Dara ci loo nekk?
Instant bi kay ñi si jàmm rek.
Ah.
Waaw.
Li nga def maa xeeboo ko.
Non, li ma def ni kay instant bi xeeb ma ko bilaay, ndax instant bi suñu waa dëkk moomee rek bilaay la te final dañ ko war a jël de.
Xam nga moom neex da ngeen di supporter seen fas supporter.
War na Yàlla, day supporter lépp, day supporter, war na Yàlla, lépp si vert jaune rouge bi la yow.
Lépp rek ak Sénégal.
War na Yàlla, lépp ak Sénégal.
Yow yaa koy defar ci sa loxo bopp.
Baa koy defar di karab bu nii, xanaa gisoo.
Lii kay tarkal la moom.
Waaw, supporter rek.
Ñaata ngeen koy jaayee?
Instant bi événement bi moom ñu ngi koy jaayee bi 300, am na bii buy jar 100. Waaw, vert jaune rouge yaa ngi nii. Fu bu ne nag lañ ci def bu ne.
Mais est-ce que yéen a ngi ciy jaay?
Sénégal mooy gagné.
Yéen a ngi ciy jaay bu baax.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis suñu bopp, ndax démb ak tey rek ba tabaarikàlla ñu ngi naan tam Sénégal gagné, ñu continuer di ko jaay.
Ah, tabaarikàlla ndax.
Incha allah day gagné.
Ah, gis nga. Loolu la ñuy ñaan. Waaye dox daje la moo dugal suñu coupe bi, yow xanaa nekkoo Burkina be.
Waaw, mais Burkinabé la, mais je suis né au Sénégal. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Samay copains yi ñëpp samay copains lañ, mais ñoom ñëpp Sénégal lañ dëkk. Loolu tax ba Sénégal pays de la Teranga la. Gars yi dañoo ouvert, dañoo baax. Dañ lay jël boole la ci sa bopp. Mais bon, loolu moo tax ñun ñu fier d'être sénégalais. Donc d'une part ñu kontaan ci lool. Final bi moom suñu final la. Dem ba jeex, li gars yi di wax dem ba jeex. Dañuy dem ba jeex, dañ koy jël incha allah, féete ko fii mu neex.
Bëgg nii ñëpp a génn di supporter. Billaay walaay, fi marché bees la, mais dama bëgg ñu gars yi ñu def jom, def fulla, billaay walaay, ñu indil ñu coupe bi parce que dafa jot, billaay walaay, te day ñëw incha allah.
Jom fulla ak fayda jot na, jot na, jot na pour ñu andi ñu ko. Waa gis nga ci loo nekk yow?
Merci jàmm.
Boo li nga def?
Non, xeebu ma ko.
Naka ngay waajee bisu tey bi?
Waa léegi reetaan, waa léegi reetaan, reetaan, reetaan waa Cap TV, reetaan leen. Yaa ngeen jëf ba léegi ci seen émission Dox Daje fii ci biir télévision Cap TV. Jàmbaar, na nga def?
Sant Yàlla.
Mais ni nga def ni maa xeeboo ko.
Waaw, non, xeebu ma li ma def moom.
T-shirt maa seeru?
Non, seerul. 17 000 laa ko jëndee fi mu ne. Gars yi Waaw.
17 000? Lay wax ni?
Maa la wax loolu, yokk nañ ko de.
Te wóor na ma ne waxaale nga ba sonn.
Wax naa bay bëgg a dee.
Lan la ñu mën a xaar ci match tey bi?
Ah, xanaa dóor leen 3-0 yu gaaw rek. 3-0 yu gaaw, yu gaaw a gaaw laa bëgg. Waaw, incha Allah rabbi, ñu ngi koy ñaan ñu ñëpp.
Ku ne xam ne ne naari suñu ay bête noire leen, lan la ñu mën a xaar ci diggante Sadio Mané ak Mohamed Salah?
Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla may ñu ndam li mu ñëw fii Sénégal, ñu mën koo feetoo ci barke yonent bi. Lii moom du ma ni guléet, dem nañ final, demati final, mais bii ak bële moom non, mën naa bañ a day wuute. Di ñaan ci kàttanu Yàlla rek ñu am ndam ci barke yonent bi.
Ñëpp nee nañ favori, lan la ñu mën a xaar tey ci suñu gaynde yi?
Xanaa ndam rek bu soobee Yàlla yonent bi, di xaar ndam bu soobee Yàlla bu baax a baax. Non, non, ñun ñooy favori, loolu moom lu leer la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ba ma doon jox bii, ñaata nga may wax?
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla naa ko door deux bu soobee Yàlla.
Deux.
Incha Allah.
Ñaan Yàlla de.
Incha Allah.
Kan ak kan?
Seen Sadio Mané, but de Sadio Mané, but de Bamba Dieng.
Ah, Sadio Mané ak Bamba Dieng la ñu wax. Kon Pape, dañuy daal di àndandoo ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy safoo saa su ah Guinée bi. Yéen a def suñu réew mi.
Waaw, bëgg fe rek, bokk ak yéen rek.
Waaw.
Di ko seddu ak yéen.
Waaw.
Te lii nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Dañ koy jàpp topp ba mu jeex. Coupe bi dañ koy indi fii.
Ah, macha Allah, c'est bien quoi.
Booy yi moom gëm nañ leen, xam nañ li ñuy def nii. Dañ koo gëm te dañ koo mun. Sadio Mané moo mun Mohamed Salah. Def na ko ay yoon yoon. Final yu ñu dem yëpp Sadio mooy dugal. Te xam naa ne tey day dugal.
Ah, loolu daal neex.
Waaw, day dugal.
Sadio day
Waaw, day dugal, day paas. Tey gaynde la. Waaw.
Ma wax la benn affaire. Yàlla na nu Yàlla rus rek.
Waaw.
Ba pare ñi nga xamante ni ñoo nekk ay kilifa ci réew mi. Nan nu ñaanal. Surtout nga xamante ni nii ñu feetu. Parce que tamit sunuy mayo, ñun sunuy mayo rafet na rafet boo xam ne daa am lu ci manqué. Muy étoile bi, te tey lañ ko bëgg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñuy wax gaynde yi rek, ñuy wax gaynde yi. Liñ doon def ba gagné, nan ko yokk tuuti. Tey match bi amul calcul, gañ jël la. Maanaam nan ko def gañ jël, loolu mooy sibbe yi bébé. Loolu waa Guinée ko wax. Sibbe yi bébé nit mbokkam, incha Allah. Deux bi Bamba Dieng, Sadio Mané, Ismaïla Sarr, ñett ñooñu duñ génn ci bii te bu Waa kii nu mu tuddati, équipe bi ñuy footballal, fàtte naa leen sax.
day dugal.
Bu nu yaroo ñu dóor leen deux, bu nu reewee ñu dóor leen quatre. Deux mi-temps quatre.
Loolu la ñuy wax, nee na bu ñu yaroo ñu dóor leen deux, bu ñu yaree ko ñu dóor leen trois. Dina leer ci kanam fii ci biir télévision Cap TV. Jaa ngeen jëf. Mais tamit suñu frontière yi tëj leen ko, lan la ñuy xule ba égyptiens yi di jaar ci gaal yi, di jaar ci frontière di dugg biir Sénégal? Lii maa jàmm la.
Non, sa waay, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ. Non, man ci réew mi laa juddoo, màggee fii, nekk doomu réew mi, nekk fii koo xamante ni bon, man dama fekk sam papa ki ma jur nekk soldaar, soldaar boo xamante ne Kanthiaroy fii la nekkoon, bëgg réew mi. Bëgg réew mi boobu noonu mooy daw ci man.
Mooy daw ci yow ba tey nga sol mooy Sénégal di supporter li nga xamante ni moo di suñu gaynde yi. Lan la ñu mën a xaar tey ci match tey?
Match tey bi, li ma ciy xaar mooy lépp li ma doon ñaan mooy na Sénégal am trophée Coupe d'Afrique, jël ko foo xamante ne ni fi ma ko gën a bëggee mooy Cameroun, fa laa ko bëggee ñu jël ko indi ko fii, xam nga. Aussi ñu feete ko comme ni gars yi doon feete rek, xam nga, ñu def ndànk dal, xam nga, xam ne ni lii yëpp lépp teraanga la daal. Sénégal jëm kanam quoi.
Sénégal réewu teraanga la, nii rek lay daal di demee saa su ne fii ci seen émission Dox Daje. Sama supporter ñoo ngi ci terrain bi. Ah, soxna si, ni nga def maa xeeboo ko.
Déedéet, xeebu moo ko de.
Lan la ñu mën a xaar tey ci match Sénégal bi?
Tey kay 3-0 lañ bëgg rek, jël coupe bi indi ko.
Ah.
Waaw, loolu lañ bëgg de.
Kan ak kan nga yaakaar ni 3-0 yooyu noonu dina ci am bii?
Sadio Mané, Gana Gueye ak Cheikhou Kouyaté.
Ah, c'est bien, kii supporter bu mag la de. En tout cas ñu ngi lay kontaanee. Chef, noo def?
Waaw, maa ngi fi, grand.
Maa yaa ngi waaj match bi?
Waaw, maa ngi waaj bu baax sax. Di préparé comme ñëpp, incha Allah.
Lan la ñu mën a xaar ci match tey bi?
Match bi ndam rek, ndam rek la ñuy ñaan. Duñ ko amee baax na nag. Na ñëpp ñaan rek ñu am ndam, incha Allah moom du yomb. Parce que tey moom ñun ñoo war a yëngal quoi. Waaw, dañ ko namoon nag coupe bi. Te incha Allah moom bëgg nañ mu ñëw, xam nga, ñu xar dëkk bi. Parce que suñuy père ku nekk jógee na fi, suñuy maam suñu gis coupe bu Sénégal, ñun nag ñoo am chance dem final ñaari yoon tegle ko. Ñu ngi ñaan Yàlla coupe bi ñëw quoi, incha Allah.
Dugal ma ci bii, ñaata ñaata la?
Du mu duggee baax na, billahi, bu ko Edouard Mendy dugalee sax baax na. Na coupe bi ñëw rek.
Yow kan mooy sa joueur bi nga bëgg sa xol yow?
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Waaw.
Ah, kon boog Sadio Mané yaa ko dégg noonu.
Frère, ñëwal, ñëwal fii, jege ma. Ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Li nga def xeeboo ko de.
Non, xeebu ma ko, xeebu ma ko. Tey Sénégal a xewle. Depuis très longtemps bu nekkee xale ba léegi ñuy topp ci coupe bi di daw.
Ndeysaan.
Tey nekk occasion boo xamante ne Yàlla war nañu mun a may ñu jël coupe bi. Et toutes les conditions sont réunies pour que Sénégal jël coupe bi. Te incha Allahu rabi ngoon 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 ay 22 heures day gën a neex, dinañ ko def 3 heures, lu soxna si wax laay confirmer.
Dinañ féete incha Allahu rabi.
Dañuy waaye ñu commencé nañ féete déjà.
Tarkalla kay.
Commencé nañ féete incha Allah.
Li nga def xeeboo.
3 heures day mot, dama romb rek peintural booy bi, gis nga ko, sama doom la. Bëgg-bëgg mu kontaan rek. Incha Allahu rabi.
Bëgg ñu kontaan. Tey supporters yi ñu ngi fu nekk di wane seen bopp ci li nga xamante ni moo di coupe bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fee ca Cameroun, te suñu gaynde yi nekkal ñu fa. Nañ daal jàll ci leneen. Ba léegi rek ci seen reportage dox daje fii ci seen télévision Cap TV, lan la ñu mën a xaar tey ci match bi?
Waaw, de gannaaw bi ñu sante Yàlla rek, xam nga dañuy kontaan ci qualification bi. Xam nga lii final la, c'est la fête, dañoo war a noos, xam nga mooy loolu, ñu dem Cameroun jëli coupe bi indi ko Sénégal ndax mu neex quoi.
Dem Cameroun jëli coupe bi indi ko Sénégal, yow ni nga def maa xeeboo.
Ii boy, du ma ko mës a xeeb, mooy loolu. Waaw, coupe bi rek.
Tourné ma xool sa caay. Daa mel sa caay bi da nga ko étoilé.
Waaw, caay ji la.
Noo def, lan la ñu mën a xaar ci match tey bi?
Tey coupe rek incha Allahu rabbi.
Ndam rek.
Coupe rek.
Ndam rek.
Waaw, 2-0 rek.
Mohamed Salah, Sadio Mané.
Ah, ndam rek, ndam rek incha Allah.
Mohamed Salah, Sadio Mané, lan la ñu mën a xaar ci naaru tey? Maa duñ nekk suñu bête noire?
Non, naar tey moom duñ nekk suñu bête noire quoi. Waaw, duñ nekk suñu bête noire, mais Salah nañ ko moytu bu baax a baax. Nañ ko moytu bu baax a baax parce que dafa gaaw.
Waaw, c'est très bien, loolu kii la de, bàyyi xel la de.
Ah, bàyyi xel, bàyyi xel la kay, bàyyi xel la bu baax sax. Ah, bàyyi xel la, dañ ko war a bàyyi xel la parce que dafa gaaw. Moom dong la ñuy tiit, moom kese kese, mais yis des garaaw.
Waaye dara, boo xalaatee Sadio Mané rek sa xel day dal. Jaa ngeen jëf ah téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ak ñuy safoo fii ci biir télévision Cap TV, ñu ngi ci seen émission bi ngeen soxla di dox daje, ñuy dox daje ñi nga xamante ni ñoo di supporters yi. Jàmbaar, noo def?
Waaw, sant Yàlla.
Na ngeen di waajee max?
Grand, su ma réew rek war nga xam lu xew. Su ma reetaanee war nga xam lu xew. Waaye gisoo ma. Gisoo ma ree, war nga xam lu xew.
Mais lan la ñu mën a xaar tey?
Barki Alxuraan, xoolal ñoom bu ñu yeeroo ñu gañe leen ndànk, bu ñu xamoo dañu gañe leen gañe bu métti. Déggoo ma de.
Loolu la ñu mën a xaar tey.
Déggoo ma de, tey dañuy gañe si kàttanu Yàlla, dañoo sonn, dañoo war a jël coupe bi indi ko Sénégal.
Égypte ak Sénégal, Mohamed Salah ak Sadio Mané, lan la ñu mën a xaar tey ci Sénégal?
Waaw, sénégalais lu ñuy xaar kay mooy que ndam rek, ndam rek, ñun ndam rek moo ñu soxal ak ni ñu ko mën a amee na coupe bi ñëw rek. Waaw, loolu rek, point.
Ñaata bi nga yaakaar lay demee?
Bon, man daal su ma sañoon dóor ko 3-1, kon nu ma dóor li ma def Burkina Faso.
3-1.
3-1 rek.
Ndax match bi tey dina yomb?
Non, du yomb, mais nag sénégalais yi nañ bàyyi xel ni ñaari équipe yi bokkuñu. Sénégal dafa ëpp avantage Égypte bu lu bari. Côté défensif, ñun ñoo leen gën a baax assise défensif. Milieu terrain, ñun ñoo leen ëpp impact ci digg terrain bi. Ñun ay xale lañ yor. Ñoom ils ont joué ñetti 120 minutes te Sénégal ñetti 90 minutes la joué. Déjà ñoom bu ñu commencé, Sénégal bu utiliser vitesse joueur mi pour ñu emballer match bi day gaaw. Égyptiens yi dañoo am lourdeur ba pare dañoo yor ay joueurs yu ngand, ay joueurs yu taay lañ yor, ñun dañoo yor ay joueurs yu ndaw. Léegi solution bi dafa yomb pour Aliou Cissé. On joue sur les côtés, dañ leen di teel a dugal. Bu ñu leen teel a dugal, Dañ leen di teel a dugal, match bu beeku.
Loolu de la ñuy ñaan moom. Boo doon joxe bii, ñaata ngay joxe?
Te gannaaw ren dama lay wax benn signe boo xam te ne day montrer que ni ñun dañuy gagné coupe bi. Ren Sénégal amul benn équipe bu gagné coupe. Équipe nawetaan amul kenn ku jël coupe. Suñu coupe bii la. Moom la ñuy xaar suba ñu mu ñëw ñëpp séddoo ko.
Loolu la, moom la ñuy remplacer suñu gaynde yi nga xamante ne ñu ngi ca Cameroun duñu xam.
Waa gis nga def sama garam bu rek.
Windeelu sa garam bu daa neex a windeeloo moom.
Sama garam bu ngi nii.
Taxawal nii.
Lépp support de Sénégal.
Tey lan la ñu mën a xaar ci match tey bi ci diggante Sénégal ak Égypte?
Ah, Sénégal ak Égypte, xaar rek pour ndam li ñëw fii rek.
Di ñaan si Yàlla wékki ko si suñu borom mu defal ñu ndam bu mucc ayib bu sedd guy, bu bañ am benn violence, benn bakkan bañ see rot, comprendre.
Aw mën a ko junj yëngal ngewal ey Sénégal neexu leenam.
Digal ba ni ko.
Ey Sénégal neexu leen.
Ey waaw wallaay digal ba ni ko.
Ala ñu ko bëgg.
Ñoo ngi nii.
Seen loxo sa kaw.
Ah, tey ndam rek la ñuy xaar, xaaruñu leneen lu dul ndam. Nuñ ko amee nag baax na, ñun nañ gañe rek yëkkati coupe bi andi ko fii, loolu moo ñu soxal.
Na ñëpp kontaan.
Lu ñu mus a am na ñëpp kontaan, ñëpp mànkoo ñu dem uti ndam li andi ko fii Sénégal.
Gis nga de, tranquille rek, ànd ak xel mu dal, zéro stress. Ñun moom fu mu toll nii na xol yëpp féex, ñëpp kontaan, na jeunes yëpp na seen xel dal. Fu mu toll nii dañuy feetu tey, suba, ginnaaw suba ba semaine bi jeex.
Jom fit rek, jom fit fayda rek. Ñu dóor nga am gën a xam ne Sénégal saa daa war a gagné. Xoolal lii rek, lii mooy loolu, Sénégal rek moo ko mën si kàttanu Yàlla.
Xaar ñu leneen lu dul jëm jël coupe bi rek andi ko, xaar ñu leneen leneen leneen, xaar ñu ko wax dëgg Yàlla.
Sadio Mané, Mohamed Salah.
Waay Sadio Mané. Waay Première mi-temps 2-0 ah.
Jàppale suñu gaynde yi. Gis nga xëy def ni première attaque. Yaa ma gën a xam bu ngoonee ñu xool leneen. Waaw, bu ñu def deuxième attaque bi ngoonee ñu xam lu ñu war a def daal.
Moyen bi maa seeru.
Non.
Ñaata?
15 000 rek jaral nañu ko.
15 000 francs.
Non, jaral nañu ko.
Nga ni seerul.
Non, jaral nañu ko.
Ndam rek, ndam rek, comme Sénégal yëpp nuñ koy xaaree. Comme li nga wax rek, étoile bi yàgg nañ si daw. Avant ñoo judd ba léegi, sunu maam yi, sunu papa gis ñu ko. Loolu moo tax ñu takku ba dëgër nii, yaa ma gën a xam. Galsen bi yëpp yi lañ mel di xaar ndam bi nag.